Asalaamu aleykum rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di niiw, di leen jox seen wàccuwaay, di leen masawu te di leen baalu àq, di wax ni amaat nañu mbégte dikk ci bésu altine 11 mai 2026, janoo ak yéen ngir dellusiwaat ci waxtaan wi nga xamante ni altine gu jot waxtu wi teroo rek ñu ànd kook sunu soppe, sunu sëriñ, moom Sëriñ Modou Astou Mbacké. Yàlla dénk ko xam-xam ci liy saafara seeni jafe-jafe àddina. Waaye loolu laataa ñu ciy ñëw, li nga xamante ni saa su ne buñ koy ci plateau bi mu leen koy baaxee ci njàngatam ci wàllu chronique, ci wàllu taxaw seetlu, loolee tamit mat na fàttali. Kon ñu ngi leen di nuyu yéen kilifa diine ci réew mi, kilifa aada yi, waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat. Sénégal 7 saa su ne du taay foo actualité bi wootee rek mu dikk ak yéen ci ay waxtaan yi nga xamante nii dina am lu mu yokk ci tolluwaay réew mi. Waaye rawatina moom Serigne Modou Astou, particularité am, ndax dama naan moom paaka ñaari boor la. Bu leen bégalee ci politique bi, bégal leen ci tolluwaay réew mi. Waaye am na lu ko Yàlla dénk, saa su ne balaa tàggatoo dina ci dikk ak yéen. Su ko defee numéro yooyu nga xamante ni ci biir waxtaan wi soxna tuuti mi ñuy nuyu te nekkal ñu ci xarala gi, soxna tuuti tuuti ci turu waaye tuutiwul ci jëf ja, dina leen jox numéro yi ngeen mën cee woote. Waaye ku ko ci woo, wax ko luy sa soxla ci sa wàllu yaram, ci sa wàllu àddina, ci sa wàllu jafe-jafe, mais bañ ko wax waxu politique, ndax politique ak waxtaane tolluwaay réew mi ci plateau yi la ko jagleel. Kon mbokk yi, ñu jox ko mu nuyoo, ndax xam naa ne namoon ngeen ko. Alors kilifa gi, mbégte lay doon ci ñun saa su ne, chaque altine rek ñu jàkkaarloo rek janoog askan wi rek ngir waxtaane tolluwaay réew mi. Sëriñ Modou Astou Mbacké.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Moussa. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare. Di nuyu di siyaar soxna tuuti mi ci technique bi. Nuyu di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñu topp ci Sénégal 7, ci biir réew mi ak bitim réew. Comme noonu nga ko waxee ci sa njalbeeni kàddu rek. Am numéro téléphone yi moom du pour waxtaan ci wàllum politique.
Dëgg la.
Mu téléphone yi wàllum liggéey tax. Liggéey bu ma wàllu faj mi ñuy def ak wàllum laslaar, wàllum ñaan ak yooyu, faj mi ñuy suñu liggéey daal. Ci paj ak ñaan yooyu moo tax numéro yi ñuy affiché jóg, mais du pour waxtaan ci cadre politique. Parce que cadre politique moom, ci comme wax ci suñu xalaat, suñ ci jàkkaarloog journaliste bu mel ne yow.
Dëgg la.
Nga laaj ñu ci lu ci sa xalaat.
Macha Allah.
Lu ci suñu xalaat ñu wax ko. Jàpp naa ne ku ci bëgg a xam suñu xalaat rek, bu dégloo émission bi, mën na xam ne lii mooy suñu xalaat ci mbir moom.
Macha Allah.
Ci des nag ñu focaliser ko, jagleel ko suñu liggéey, parce que liggéey mënul ñàkk.
Dëgg la.
Ci doomu aadama, waaw.
Nekki noonu mbokk yi, ñaari partie la. Donc defe naa soxna tuuti damay dikk ak yow rek nga yóbbuñu fële ca Mbuur, ca la fa xewoon ca 9 mai. Su ko defee rek ñu ñëw nag ci décryptage bi ak Serigne Modou Astou Mbacké, parce que déjà dama bëgg ci forme bi Mbacké, xew-xew bi ni nga ko gisee keroog, njàngat gi nga ci am laataa ñuy ñëw nag ca la fa xew ak li nga xamante ni ñëpp bëgg nañ tey Serigne Modou Astou décortiquer leen ko ne lan moo sabab, quelles sont les raisons li nga xamante ni moom moo waral absence, ñàkk ñëw njiitum réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Alors sëñ Modou, léegi analyse de forme bi ci xew-xew bi amoon keroog 9 mai, coalition Diomaye woote ca Mbour. Ñu tàmbali njàngat li ci forme bi d'abord laataa ñuy ñëw ci fond bi.
Njàngat li ci forme bi mooy moom Diomaye dafa ànd ak nit ñoo xam ne day mel ni programme mobilisation yi ñuy def yëpp rek, ñoom ñoo ko koy imposer ngir seen existence politique boo xam ne daa am lu ñu dégg wala lu am loo xam ne nit ñu ngi koy waxtaanee waxtu wu ne, muy surtout cabine téléphonique yi leen président Sonko di wooye. Maanaam loolu psychologiquement daf leen a jàpp, psychologiquement daf leen a animé, mais psychologiquement yi daf leen a déranger. Ci politicien dëgg-dëgg bu mag, jàpp naa ne étincelle yooyu sa nawle politique di la sànni, la mu ci jublu mooy déstabiliser psychologiquement. Loolu nag da ngay sentir ne Sonko li mu ne woon gars yi dañuy lapp lapp, waaye bu politique jotee du ma ci seen morom. Donc dañ ci sentir lu mel noonu. Waxin woowu dafa mel ni baat boobu moo waral ñoom yowndu luñ fanaan luñ tayiwuñu ba nga def benn démonstration des forces boo xam ne day indi benn existence ci kanam population bi nga xam ne Sonko neewoon na ñoom ay cabine téléphonique lañ ngir réponse comme mu nekk réponse bu positif. Loolu nag yóbbe na leen daanaka yëngu guñ yëngu rek, ñoom ñu jéem a yëngal gënaan yëngal ca wet ga, wala ñun buñ digg ak yëngu, ñoom ñu digg ak yëngu. Ba ci jiitu rek mooy ñun bi Sonko defee conférence am boobu, waxtaan ak sa militant, ñoom ci lañ war seen assemblée générale boobu. Une semaine bi wala 2 semaines yi weesu yëpp, ñun chaque samedi ak dimanche ñu ngi organiser ay conférence suñ pour jagleel ko sën yi, réformer parti bi, defaraat et cetera.
Surtout ñun bi ñu ne sax danoo defaraat suñ bureau parti, ñoom ci lañ jàpp seen meeting bi. Loolu ni nga koy jàngatee mooy ñoom chaque jour rek am na lu ne ci seen bopp loo xam ne dugg na ci ba pare, te faaw ñu def benn action boo xam ne loolu mooy moom mooy dalal seen xel ci maanaam accusation boobu mu accusé leen ci ay cabine téléphonique, loolu dootul amati. Aussi itam mu raxas maanaam xalaati population yi ci noonu ñu ko jàppee, te mbir mi sax amaana loolu étincelle politique la bu ñu la sànni rek. Mais yow complexe nag ak domaine bu mu mën a doon, nit ki nga jëlee ko ci dafa difficile, dafa jafe. Loolu moo doon yóbbee ñu déclaré benn meeting boo xam ne danoo wax na ñoom le président de la République mënuñ daal 2 at yu weesu mu mel ni ñoom daal day jàll noonu sans ñu def dara lu koy symboliser, lu wane ne président bi liggéey na, am na bilan. Te loolu déjà feen ko démarré, ay erreur mënu ko weesu féete kaw.
Ah bon?
Waaw oui. Parce que erreur mënu ko féete kaw. Président, bilan bi nga xam ne moom la diggee woon population bi du bilan bi ngeen ko bëggoon a defal yéen. Te bilan boobu ngeen ko doon defal, soo ko jëloon comparé ko ak bilan bu Macky Sall def, da nga xam ne kon jëlee Macky Sall tegaat ko ci bopp réew moo gën bàyyi ko fi moom. Parce que nag nañ leen waxtaan, Macky Sall am na benn télévision boo defaroon benn bilan. Abdoulaye Wade am na benn télévision boo defaraloon benn bilan. Mais par rapport ak bilan bi ñu wane barki démb ñooy lii mooy bilan Diomaye Faye, maanaam li ñu doon def bilan ñoom ci seen xam-xam ak seen niveau weesu na ko. Maanaam nit ñi dañ doon fontoo. Mooy xam nañ ne ci diggante 2 at tabax fi maanaam benn immeuble bu ñuy wax immeuble bu mat sëkk, équipé ko, def ci lépp luñ ci war a def. Néew ma xaju ci de, waaye néew na nga tabax immeuble yenn yi ci 2 at, néew na nga gis ko. Rawatina état nga xam ne léppam day jël procédure, lu mu mën a doon lu muy def day jël procédure boo xam ne ci 200 nga def sa appel d'offre, nga exécuté fi marché, nga liggéey fi marché, nga finaliser fa infrastructure. Loolu c'est très difficile. La ngeen fa nekk di wax loo xam ne la lu ci amuk tàmbali rek amut ab yàgguwaay. Kon day mel li ngeen ñoom li ñu doon wootee effectivement dañ koo yàq te ñoragul. Amaana nag li doon togg nag mënu sax ñor bañ di ko yàq, ndax mbaxalum xeer la. Ñoom li ñuy togg nii politiquement mbaxalum xeer la. Mbaxalum xeer nag baaxal.
Suñ bi mbaxalum xeer dina métti de.
Dana la xere ñoral ci lañ ne léegi da ngay baxal ba sam ndox ñeer nga ñàkk nga yàq effectivement.
Njëkk a sóor le taxut a njëkk.
Déedéet, mbaxalum xeer la, njëkk a sóor taxut a ñor, taxut a njëkk a ñor le. Adduna moom seen politique bu ñu doon def moom mbaxalum xeer la, maanaam xambu nañ. Def nañ lu ne, mais bi ñu yàkkee daa mel ni sóoruñu woon.
Waaw, mais mobilisation bi.
Léegi Waaw, mobilisation bi ci laay ñëw, parce que forme mobilisation bi.
moom loo ci wax? Tuuti wan ma gros plan li nga xamante ni keroog.
Mobilisation
parce que tamit maa ngi ciy jaajëfal équipe Sénégal 7 minutes dépêché woon sur le terrain ngir ñu dem couvrir ji boobu événement. Waa sëñ bi nag xanaa.
Waaw, xam nga mobilisation Mobilisation bi Dafa am parti yu ne Sénégal lu ñuy wax ay parti traditionnel.
Gis nga lii. Loo ci wax?
Parti traditionnel mooy PDS, mooy AICBADS, mooy FSDBC, mooy PS, mooy daal mooy parti yooyu ngeen xam. Mën naa cee boole sax PTP bu maître El Hadji Diouf. Parti yooyu ñoom bu ñu mobiliser, dañuy génn ay car, génn ab xaalis ak i moyen. Léegi loolu waxoon naa ne la mobilisation bu dikkee da nga ci gis ay pancarte yu bari. Nga pancarte yi moom gars yi defuñ ko gratuite.
Lu jiitu événement bi.